Asalaamaaleykum les internautes Asmoon TV, révificateur des valeurs, émission Week-end Foot. Week-end Foot nag, ñu ngi ci 18e journée Ligue 1 Sénégal. Ñu war a jàllale analyse avant match yi, man ak sama expert Mbaye Fadia. Tey nag dama toog ak nag sama benn xarit, sama benn waay boo xam ne tey jii nii mën nañ wax ni mooy directeur sportif Ñaari Tali, muy Malick. Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, Pape Malick.
Ah, delloo naa la ziar. J'espère que yaa ngi ci jàmm. Ñu ngi nuyu internautes yëpp di suivre Asmoon TV. Donc di am mbégte aussi ñëw pour wax fii si analyse yi si par rapport ak Ligue 1, Ligue 2, incha Allah.
Waaw, loolu mbégte rek ci yow toog ak yow fii ci terrain bi, te terrain mënuma sori tamit, te duma sax sant sunu président muy Djibril Wade, muy nit ku baax, nit koo xam ne tey nii mën nañ wax ni l'homme social. Mën nañ wax ni tey jii nii bu sunu terrain melee nii nag, ginnaaw Yàlla moom la, parce que wax dëgg Yàlla jàpp na ci ba tey jii nii ñu nekk ci terrain boo xam ne macha Allah, ba nga xam ne le beau football bi mën nañ ko pratiquer. Waaw Pape, comme rek ni ñuy wax, xam nañ, gis nañ tamit dañuy ñëw tuuti ci Ñaari Tali, parce que gis nañ position bi mu nekk en Ligue 2, te xam nañ ni Ñaari Tali, wax dëgg Yàlla, marqué na empreinte am ci football Sénégal. Te bi mu wàccee D2, yaakaaroon na ni tamit équipe bi bon dina wane beneen xar-xaru kanam ba mën a nekk ci kanam, parce que dañu gis tey jii ni position bi mu nekk, mën nañ wax ni du position am.
Waaw, merci As. Xam nga, boo xoolee NGB dafa jouer premier rôle ci championnat Ligue 1 bi ba tey jii, après 10 ans ñu wàcc en Ligue 2. Donc bu ñëwee en Ligue 2 aussi, il faut ñu évaluer, ñu xool 10 ans yooyu NGB def ci Ligue 1 bi et tout ça, lan la ko apporté et tout derrière, lan la ban xar kanam la taxawee économiquement, parce que football léegi dootul lekk sur le plan sportif, sur le plan économique aussi foog nga xool. Donc ñun suñu rôle en tant que conseiller, li ñuy conseiller président bi, dañ ko conseiller à ce que mu insister sur la formation. Léegi formation boobu ñu nekk di def nag moo day impacter aussi si équipe bi, parce que boo ñëwee fekk équipe bu nekk en Ligue 2, nga bëgg a mixer formation ak équipe d'élite, day xaw a metti. Donc moo tax boo seetloo ren, NGB mettre na en place catégorie jeune, catégorie U19, catégorie U17 buy jouer di compétir lu bari. Équipe bi aussi ñu def ko benn mix entre de jeunes joueurs de 2004, 2003, 2005 ak des anciens. Loolu mooy indi tey jii. Léegi nag le reste maintenant, boo xoolee, boo seetaanee match NGB, tu sens que ni efficacité bi moo des. Donc xale yi aussi dañuy jouer un peu la peur au ventre, parce que du NGB moo nekkoon équipe boo xam ne dafay naqaree jouer. Kon ba léegi nii day difficile, mais je pense que ni dans les jours à venir NGB dina jóge ci position boobu nekk pour nekk ci position bu gën a confortable boobu.
Waaw, d'accord. Waaw, loolu noonu rek la mën a demee laay wax. Waaw, mais tamit balaa ma lay bàyyi, parce que maa ngi dugg si gis tey jii nii seen président bi tamit, gis muy joxe ay sukkaru koor ak yooyu. Waaye loolu moom xam naa moom dañ koy remercier waat encore une fois Djibril Wade, muy nit ku baax, nit koo xam ne tey jii nii, wax dëgg Yàlla, l'homme social laa ko tuddee, parce que nekk na nit koo xam ne ñun ñëpp moo ñu tette, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañ koy ñaanal jàmm rek ak salaam. Xam naa ne du ñàkk tamit nga wax ay kàddu tamit ci sama président Djibril Wade, parce que teranga gi ma gis tey jii nii ma koy joxe fii ci biir complexe bi.
Waaw, xam nga, président moom, dans son rôle toujours de d'homme social comme tu dis, parce que au-delà que mu nekk maire, avant muy nekk maire daa leen jàppale nit ñi. Donc tey jii bu nekkee maire, fexe ba NGB ak mairie bi àndandoo di continuer di def action yooyu mu doon def, di joxe, parce que di joxe suukaru koor yi, suukaru koor yi lañ gis en fait. Mais président, ku ko xam ci social nga ko xam, muy dimbali nit ñi autant que lu mu am. Ba ñun ñi sax tey jii nii, bu ñu dee góorgóorlu un peu ci social di ci def, peut-être que moom moo ñu ko jàngal, wan nañu nii ngeen def pour def social, pour jàppale nit ñi. Donc loolu moom kii vu am la, toujours si lay nekk. Équipe bi si boo xam sax si social, mën nañ ne si social la ko yoree, ndax ñun sax des fois ci suñuy conseil, des fois ñu xaw a dëgëral, mais moom daf ñuy wan ne arrêté leen lii, parce que moom toujours social la koy xëcc daal. Donc loolu moom dundam la, te mu ko Yàlla mi nga xam ne moo ko si xiir, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale, may ko ci ay ndam, lim ci yaakaar yëpp moo am ko ci, parce que nit aussi li mu am rek la mën a dimbale nit ñi, te mu ngi dimbale nit ñi bu baax a baax.
Dëgg la, mais dafa mel ni yemul kase ci terrain bi. Defe naa ci commune Biscuiterie bi yëpp mën nañu wax ni Djibril Wade moom mi ngi ciy bay waaram.
Non, man je dis que Djibril Wade aujourd'hui, bu fekkee ni fal nañ ko mairie sax, c'est parce que social am la ko nit ñi fale, parce que amul sens interdit këram, nit ñi ku fa ñëw dugg mu jàppale la. Donc te loolu mooy nit. Donc loolu jaamu Yàlla la pour moom. Man bu ma sañoon sax duñ ko wax, parce que loo xam ne la nit ki da koy def pour jaamu Yàlla. Donc jàppale boobu muy jàppale nit, jaamu Yàlla la pour moom. Donc moom moo ciy gagné. Aujourd'hui il le fait pour lui-même, defu ko pour, parce que bu ko defee tey jii moom la si Yàlla di fay. Donc tax ndax fayu nit ñi amul solo, fayu Yàlla moo am solo, te loolu muy def Yàlla dina ko ci fay. Maintenant nag nit ñi par reconnaissance dinañ ko rendre li mu leen di defal. Moo indi tey jii ñu fal ko maire, moo indi leneen ak leneen, moo indi aussi considération bi mu am ci nit ñi, ba tey lu mu ñaan nit mu may ko ko. Tey jii bu ñu jibaar fekkoon fii ñun ñëpp ñuy wax, mën Ñu wàcc leen, ñu ñëpp dañuy wàcc, parce que considération la rek bu mu jox nit ñi, ñu delloo ko ko.
Dëgg la, jërëjëf Pape Malick, kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow. Waaw, kontaan nañ ci yow. Waaw, ñu ngi am mbégte rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, lii moom rafet na, parce que tey jii nii mënuma sori tamit balaa may commencer sax week-end foot bi tuuti ak sama expert Mbaye Fadia. Xam naa ni damay ñëwaat rek ci président Djibril Wade, parce que tey jii nii, wax dëgg Yàlla, président, xam naa ni aw ma ay mots sax pour wax ko ci yow, parce que ñun moom, wax dëgg Yàlla, ay sportif lañ, te gis nga ni nga taxawoo tey jii nii sunu équipe bi nga xam ne moo nekk ci commune Biscuiterie muy NGB. Waaw, dañ lay ñaanal rek jàmm ak salaam, ne la tawféex rek ngay am. Waaw, su ma jugee ci loolu rek, damay ñëw ci sama invité, ñu koy wax Mbaye Fadia. Mbaye Fadia, l'expert, le plus grand expert. Ah, mi ngi nii, ki nga xam ne tey jii nii mën nañ wax ni mooy def buzz bi, ki ñu wax ni tey jii nii mën nañ wax ni li muy wax ci championnat Sénégal, gisuma ku koy wax. Waaw, parce que dafa nekk koo xam ne ay analyses yu pertinente lay def, ba nga xam ne tey jii nii sama téléphone du jug ci woote chaque jour di wax ci moom, di wax analyse yi. Waaw, maa ngi lay ziar, Mbaye Fadia.
As, maa ngi lay delloo ziar, di nuyu képp kuy seetaan Asmoon TV, di nuyu Modou Fall, suñu caméraman bi, waaw.
Waaw, comme ni ñu koy defee rek, comme ci week-end foot bi rek, di ñëw ci Teungueth FC CNEPS de Thiès.
Waaw, Teungueth FC CNEPS, As, Teungueth dafa nekk neuvième, am 20 points. CNEPS am nekk 13e, am 15 points. CNEPS ci zone rouge bi la nekk, mais ñu gis na Teungueth bu nga xam ne ci défaite la jógee contre Ndiambour. Ndiambour bu nga xam ne moo ko gënoon bëgg match bi, parce que bëggoon na génn ci fi mu nekk, te Ndiambour équipe la bu nga xam ne yàgg na trop foofu mu nekkoon. Teungueth aussi ne ci jafe-jafe. Gis nañ sax ne ci match bi bi mu jeexee, am na ñu wax ne Youssou Dabo démissionné na, mais ci guddi gi Babacar Ndiaye génn na weddi ko ne démissionné wul. Am na aussi itam ñoo xam ne ñu ngi wax Youssou dafa war a dem, Youssou dafa war a dem, mais man de gisuma loolu, parce que lu tax gisuma loolu mooy Teungueth bariwul lu koy gagné ak deux buts d'écart. 1-0 nga koy gagné, 1-1 wala 2-1, soit que day match nul, mais deux buts d'écart gisaguma koo xam ne gagné na ko Teungueth. Kon xañ na jafe-jafe yi mooy ci kaw, te ci kaw gi itam li ko yóbbee mooy ñaari jouram yi mu jaay, ñaari joueur, ñaari ñi gënoon baax ci moom, Teungueth moom la jaay. Jafe-jafe Teungueth ci championnat bi mooy loolu, parce que dugalul bi, encaissé wul bi, mais dugalul bi. Te itam ku bëgg a ne ci kaw, fokk ngay dugal bi, même boo dee encaissé itam di ngay dugal bi quoi, voilà.
Waaw.
CNEPS aussi itam mën nañ ne aussi moom ci jafe-jafe la nekk. Jafe-jafe bi mu nekk, match bi passé dafa ci défaite la jógee, ba tax na quatrième match sama ngi nii boo xam ne CNEPS mënu ci gagné, parce que dernière victoire CNEPS mooy bi mu gagné Jaraaf 1-0. Boobu ba léegi aussi mënul gagné waat. Te itam li ma comme ni ma wax léegi rek, pour nga des première division, mënoo di tegale quatre matchs doo ci gagné kenn, mënoo di tegale quatre matchs yoo xam ne défaite, match nul, défaite, match nul. Loolu pour nga des défaite dafay xaw a jafe trop, waaw. Waaw, Génération Foot AS Pikine, deuxième contre troisième la, parce que Génération Foot moom mooy deuxième, moom moo topp ci Casa, am 30 points. Pikine aussi troisième la nekk, am 26 points. Mais tam Génération Foot, boo xoolee défaite yi mu am ci championnat bi, Pikine ak Casa ñoo ko gagné gul. Casa moo ko gagné aller retour, Pikine gagné ko aller. Bii moo nekk match retour bi. Ñu gis itam Génération Foot, équipe bu nga xam ne defar na 11 match yu nga xam ne amu ci woon défaite, mais malheureusement journée bi passé mu nekk premier défaite am après 11 match yu nga xam ne amu ci benn défaite. Mu nekk Pikine bu nga xam ne itam aussi mu fariwul di gagné à l'extérieur, ndax boo xoolee ci quatrième journée bi la gagné woon Gorée à l'extérieur, boobu la gëj a gagné ba tey. Bariwul lu muy perte ci biti nag. Mais Génération Foot itam aussi mën nañ ne ci équipe yi nga xam ne ci ñu gën a am yaakaar ci championnat bi la bokk. Defetam bi mu am Casa nag yàq na lu bari ci li nga lancé bi nga xam ne ci la nekkoon. Mais nag football bi, championnat bi aussi ak loolu moo ànd, parce que boo xoolee rang bi toujours dafay changé ci kaw ak ci suuf yëpp. Ki mujjee ak Njàmbur rek xañ na moo fi nekk rang bu nga xam ne changé wul woon. Xañ na dinañ ci egsi sax bu ñu egsee ci match Njàmbur.
Waaw, loolu la. Waaw, bu dañuy attaquer directement rek dem ci Dakar Sacré-Cœur ak US Gorée.
Dakar Sacré-Cœur US Gorée, 10e contre 11e contre 10e la. Dakar Sacré-Cœur 11e la nekk ak 17 points, Gorée 10e la nekk ak 25 points. Mais nag mën nañ ne Dakar Sacré-Cœur ci huit matchs yi mu am à domicile, benn victoire la ci am.
Boo xoolee ci fu mu waroon am 24 points, 7 points la fa am, parce que bari na nul trop. Man nañ ne sax xëy na du à domicile, parce que comme amul terrain boo xam ne terrain bu fixe la, parfois mi ngi Mbao, parfois mi ngi Pikine, mais souvent daal dañu gis ne suy dalal équipe yi daal bariwul lu mu ciy gagné. Yu ci ëpp ay match nul la wala mu nekk loo xam ne défaite la. Gorée itam équipe la bu nga xam ne ci milieu bi la nekk itam, parce que fi mu toll nii championnat bi, 18e journée ak 19e journée day metti, parce que xam nga lu tax day metti mooy équipe yi dañuy lijjanti am 30 points, parce que soo xasee am 30 ba 32 moom wàccatoo. Kon ku am 26 rek, ñaari journée yi da nga koy jéem a assuré pour mën a maintien, parce que am na équipe yoo xam ne itam maintien la ñuy joué fi mu toll nii. Ba tax na ñaari journée yi li jàpp 18, jàpp 19 ba 20 daal, ay match yu métti lay doon, waaw.
Waaw, d'accord, waaw, comme ay match yu métti lay doon, parce que comme ñu ngi ci retour bi, xam naa benn match dootul yomb, parce que nit ki moom day jouer pour mun gën a mën a maintenir. Dañuy jógee foofu rek dem Médina, diggante Jaraaf ak AS Douane.
Waaw, Jaraaf AS Douane, Jaraaf septième la nekk am 24 points, Douane sixième la nekk am 25 points, benn point moo leen tàqale. Jaraaf aussi ci défaite la jógee, muy match bi mu am ñàkk contre Pikine 2-0. Douane aussi dafa tegale 4 matchs gagné ko, te loolu amul, mi ngi door am ci championnat bi. Amul benn équipe bu tegale 4 matchs yoo xam ne daf ko gagné, Douane rek moo ko def. Nit ñi bàyyi ñu ko xel nag, mais Douane mi ngi remonté bu baax a baax, ndax 4 victoire la tegale ba pare, 4 victoire yooyu encaissé wu ci bii. Loolu itam amul, mi ngi door di am ci championnat bi, ku joué 4 matchs ak yom encaissé wul bii, ndax 4 matchs am yëpp bu ci nekk 1-0 la ko gagné, muy 4 victoire, 4 bi marqué, 0 bi encaissé. Loolu aussi moom moo fa njëkk a def. Douane mooy équipe bi njëkk a joué ren ci championnat bi def 4 victoire. Waaw, Douane aussi mooy équipe bu joué 4 matchs sans mu encaissé ci yu teg la ndoom.
Waaw, comme li nga wax noonu, xam naa du nekk match bu yomb, parce que Jaraaf tamit gis naa leen seen match bi passé, gis naa ñuy def le beau jeu, mais seen beau jeu boobu bon am àndalul ak efficacité, parce que tey jii nii su ma doon wax tuuti day en arrière tuuti rek si diggante match am moom ak AS Pikine, parce que gis nañu en première mi-temps Jaraaf joué, yore ballon bi, mais seen yore ballon bi yëpp ci benn occasion lañ ci am. Te ñaari kii AS Pikine, boo xoolee ci premier mi-temps bi tamit, occasion yi ñu fa am moo gën a net. Waaw, parce que ñoom ci boppam boo xoolee sax dafa mel ni en deuxième mi-temps dañ ko répété ba mujj gagné Jaraaf. Kon nag Jaraaf war nañ xoolaat tuuti coach bi muy Cheikh Gueye, mën nga xoolaat tuuti ci équipe bi rek ci sur le plan offensif, ñuy sa attaquant yi di gën a réaliste tuuti quoi. Bu ñu jógee foofu tamit dañuy dem ci Mbour Petite Côte ak Jàmbaar.
Waaw, muy nekk derby wu Mbour Petite Côte Jàmbaar. Mbour Petite Côte 14e la nekk am 14 points, Jàmbaar sixième la nekk ak 24 points. Mais Mbour Petite Côte boo xoolee nekk 7 matchs à domicile, mun na war a nekk 21 points, 2 points la ci am. Kon bariwul loo xam ne gagné na ko ci terrain. Jàmbaar aussi itam ci six derniers matchs am yi benn défaite la ci am, cinq matchs yëpp daf ko gagné. Boo xoolee ci six derniers matchs yi Jàmbaar joué, benn défaite la ci am. Ba tax na Mbour Petite Côte itam il faut que mu góorgóorlu pour mën a génn, ndax itam mi ngi bëgg a yàgg fi mu nekk, parce que tegale na six matchs yu nga xam ne mënul fexe ba gagné ci. Loolu su continuer, zone bi mu nekk bu fa génnul day wàcc deuxième division. Te li may wax toujours itam, équipe yi ne ci région yi ak yi ne ci yeneen département yi bu dul Dakar itam, fokk ñu des pour championnat bi mën neex, waaw.
Waaw, ba tey rek, waaw, bu ñu jógee Mbour rek dañuy continuer rek dem Linguère, dem Saint-Louis, ci diggante Linguère de Saint-Louis ak Casa Sport.
Waaw, xam nga Linguère Casa, Linguère huitième la nekk am 24 points, Casa mooy premier ak 32 points. Mais Linguère itam, li mu wax naa ko léegi ci Douane, boo xoolee retour yi, Linguère ak Douane ñoo ci gën a baax ay résultats, parce que Linguère ak Douane gëj nañu am défaite. Linguère aussi boo xoolee ci cinq derniers matchs yi amu ci défaite. Dajeek Casa boo xam ne itam moo jiite championnat bi, am na benn défaite contre Jaraaf, mais itam match bi ci topp ki mu doon xëccool ci kaw muy Génération Foot gagné na ko. Loolu itam lu am solo la, parce que ku bëgg championnat bi, ku bëgg a gagné, ñi nga tollool point ngay gagné. Ku bëgg a nekk champion, ñi nga bokkal rang ngay gagné, mais doo gagné kuy wàcc, ki topp ci yow ngay gagné. Ba tax na defe victoire bi mu am ci Génération Foot dafa victoire bu baax la. Mën nañ ne aussi itam équipe la bu dul jël bii yu bari, Parce que boo xoolee Casa mooy meilleur défense, waaw, ak huit bii. Boo xoolee aussi itam, équipe buy voyagé bu baax la, parce que souvent match am yi muy génn yu ci bëri daf koy gagné. Ba tax na daal mën nañ ne match boobu itam match bu métti lay nekk, parce que Linguère itam ci lancé bu baax la nekk, gëj na am défaite trop.
Waaw, dëgg la, parce que ñaari équipe yëpp yow boo leen xoolee, ñaari équipe yëpp ñu ngi ci seen biir championnat, parce que ñu ngi gagné ay match. Waaw, léegi dañuy ñëw nag ci Guédiawaye Football Club ak Ndiambour, parce que xool nañ ñaari équipe yi nga xam tamit seen match yi mujj dañ ko gagné ba pare. Mu am tamit benn changement bu ma gis ci stade Guédiawaye, dafa changé waale stade tamit bu muy joué. Amadou Barry la doon recevoir, mais dafa yóbbu match am Njaareem.
Waaw, Guédiawaye quatrième la nekk, am 26 points. Ndiambour mi ngi nekk 12e, am 16 points. Mën nañ ne Ndiambour génn na ci zone bi nga xam ne ba championnat commencé ba léegi fa la nekk, muy ndaare bi. Li tax mu génn fa nag, dafa tegale trois matchs yoo xam ne kenn gagné ko, parce que trois derniers matchs Ndiambour yi kenn gagné ko ci. Boo tax moo tax mu génn ci zone rouge bi mu nekkoon, parce que Ndiambour foofu nekkul woon place am. Ñi ko seetaan ñëpp xam nañ ko, wax nañ ko. Xamuñu nag lan moo nekkoon problème ba tax Ndiambour mënul woon génn foofu, mais mooy équipe bu nga xam ne ba championnat commencé ba léegi, 18 journée yëpp Ndiambour ci ndaara bi la nekk. Mais nag góorgóorlu na ba tegale trois matchs yu nga xam ne amu ci défaite. Guédiawaye nekk dafa changé terrain, mais itam loolu wax naa, waxtaan nañ ci, wax nañ ci, waxaat ci, wax nañ ci, ndax Guédiawaye ci victoire la jógee, muy journée bi passé. Guédiawaye wax victoire am yi yëpp à l'extérieur la ko am, day génn rek dem gagné ji. Su ma juumul, ci aller bi benn match la gagné terrain. Ba tax na bu changé terrain xañ na kenn mënu ci wax leen quoi, parce que dafa metti trop nag équipe du jouer su génnee gagné te ku ko fekk si gagné ko. Te itam loolu ku koy def mënoo bokk ci ñi xëccoo. Mën nga maintien de, mën nga des, mais itam mënoo maintien, parce que gis nañ ne Guédiawaye am na jamono bu nga xam ne moo nekkoon leader, mais gis ñu gis ne Guédiawaye match yi mu am terrain yëpp daf ko perte. Mais itam Ndiarème it perte na fa, parce que fa la ko Douane gagné match retour, parce que seen match retour moog Douane Ndiarème lañ ko joué, Ndiarème Douane gagné ko 1-0. Ndiambour nag aussi xañ na mën naa mu confirmer, ndax itam ci zone bi mu ne woon góorgóorlu na ba génn fa. Te pour mu des nag, il faut que mu jéem a gagné match yi des. Pour mu des première division, il faut que mu gagné match yi des pour gagné ko. Fexe na nag ba trois derniers matchs yi gagné wu ci, perte ci. Waaw, moom it sax jot na, moom it sax li dal Guédiawaye moo ko dal, parce que dem na fi ba terrain mënut fi gagné. Am na fi match bu nga xam ne Ndar la ko dem joué ji, waaw.
Waaw, gars yi daal ñu ngi noonu moom. Waaw, parce que xam naa ni moom xëy na ay bagages la comme rek. Waaw, yooyu moom xam naa duñ ci mën a sori, comme dafa changé terrain. Waaw, boobu la moo nekkoon comme li ñuy wax rek, moo nekkoon sept matchs yi nga xam ne moo am ci 18e journée yi nga xam ne tey jii nii ci championnat. Di ñëw di waaw di ñëwaat rek ci première match bi, mooy ci sept journée yi nga xam ne tey jii nii moo war a am ci weekend bi, ci diggante Teungueth FC ak CNEPS la, ak Génération Foot AS Pikine, Dakar Sacré-Cœur US Gorée, Jaraaf AS Douane, Mbour Petite Côte Jambar, Linguère Casa Sports, Guédiawaye FC Ndiambour de Louga. Waaw, loolu moo war a am ci weekend bi. Waaw, di wax ni rek ni xam naa ñu ngi ci fin wu émission bi, waaye balaa may tëj rek damay jox sama l'expert mu tàggoo rek, sànni benn message ñu dem.
Waa as tey message bi may lancé bi ci njëkk mooy supporters yi nañ continuer dal rek, parce que coow yi am gis nañ ne xaj na journée yi passé wàññeeku na, te loolu rek mooy defar championnat bi, parce que wax nañ fi Jaraaf Pikine, xalaatoon ne dina metti lool, mais ci jàmm la mujjee, ndax gisoon nañ la amoon ci match aller ba, mais Yàlla def na sutura ba match retour bi coow amut, football nañ ko ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Di ñaan rek gaañi ñu continuer di seetaan seen équipe yi te bañ ko booleeg coow, te xam ne loolu histoire bi da doxalul football bi. Lii doxal football bi mooy ñëw toog seetaan ci jàmm, ñibbi ci jàmm, parce que football bi dafa soxla di am ay nit, dafa soxla di am ay nit, te am na ñuy seetaan si ñu nga xam ne bokkuñu Pikine, bokkuñu Jaraaf, football bi rek moo leen ñor. Suñ fa naree xeex dootuñu ñëw. Waaw, di ñaan gars yi ñu gën a dal rek, waaw.
Waaw, jërëjëf Mbaye. Waaw, kontaan nañ trop. Waaw, nañ supporters yi dal, parce que loolu rek mooy sunu jàmm, parce que dal moom si la lépp xaj. Waaw, dañ leen di wax rek ni ci Asmoon TV Weekend Sport la woon fii, waaye mënuma sori te du ma def rek comme ni ma koy defee, di gërëm rek. Ki may njëkk a gërëm nag moom mooy sama patron, sama caméraman di Mor Fall, muy nit ku baax, nit koo xam ne tey jii wax dëgg Yàlla am na dama koy sant. Waaw, dama koy sant ndax wax dëgg Yàlla mi ngi jàpp ci combat bi. Waaw, di gërëm encore rek, di ñëwaat tamit ci waa ñaari tali yi nga xam ne tey jii nii muy président Djibril Wade mi nga xam ne tey jii nii terrain bi daf ñu ko jox à notre disposition, ñu ciy def émission bi à l'aise. Waaw, gis nga ni sax émission bi ñu koy def sax mi ngi fii, fekk nañ match sax am fii muy diggante ñaari tali ak Yego, mais dañ ne As moom mënul bañ a def émission, foofu mu def ko à l'aise. Kon nag dañuy am mbégte ci ñoom, di gërëm Medoune, di gërëm Alsane bi nga xam ne Alsane Laay bi nga xam ne tamit moo yore entretien wu terrain bi. Waaw, di wax ni rek Asmoon TV, révificateur des valeurs, émission week-end sport la woon fii, week-end foot la woon fii ci terrain ñaari tali. Dañ leen di jox dig daje rek ci beneen semaine, incha Allah. Jërëjëf As Mamoun.